Yàlla baax na. Ay ca ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay bi. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. Ah, Tribune yéenekaay nag dafa ñëw ci la nga xam ne li ñu naan lu ay di jàmbat. Le jàmbat yi nag fi ñu toll nii moo di daara ji kawe ji université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Fanta Siro fasanteeg sikkim moom moo fa xew ci diggante takkader yi ak ñi nga xam ne mooy étudiants yi. La ñuy laaj, xam ngeen ko, moo di seeni bourse. Loolee nag gis nañ situation bi nu mu chaotique. Looloo sabab waa Gëm Sa Bopp, les jàmbaar, ni ñu koy defee, daal di réagir, génn seen bataaxal, dëxëñ ci li nga xam ne moom mooy seen xalaat bi ñu am ci situation, mais également dégager ci li nga xam ne moom mooy piste de solution. Xelal la ne la nag dee leen ko gérer nii. Nee nañ lii nga xam ne moom moo xew sa université Cheikh Anta Diop, trahison la. Daanaka nguur gi dafa trahir étudiants yi, trahison bu mag la. Te nag nee na leen wax fa dëgg neex Yàlla, lii nag wax fa du xam-xam, gérer ko du xam-xam. Cinq mesures donc lañ leen di jox ngir mën a génn ci crise bii. Benn bi moo di amul wiiri wiiri jaar ndaari, fay leen bourse xale yi. Nañu ko fay si nu mu gën a jàmpee, intégralité bi nag lañ wax. Amul 13 mois ngeen di laaj, ñu teqal leen aslëf, jox leen 3 mois, li si des après ñu xool ni ñu koy gérer. Déedéet, loolu du solution bi, parce que li ne kët li ne jonn moo koy faj. Te li ne jonn nag moo di ngeen fay automatiquement ak en intégralité li nga xam ne moom mooy bourse yi. Ñu ne déetawaay, ñooñu Bougane Gueye Dany ne ngeen créer benn banque nationale de l'enseignement financée par les revenus du pétrole. Waa réew moo xam ne amul woon pétrole, amoon na pétrole, amoon na gaz, mais kenn exploité wu ko woon. Ñu doon fay bourse yi si ni mu normalé, daan dimbali néew di doole yi. Waaye ñu tàmbalee exploité pétrole ak gaz, ñu bëgg a dellu ginnaaw, loolu yëpp ñu bëgg koo dagg. Loolooy paradoxe bi. Nee na wàllum pétrole bi, koppar ba say génne, ngeen taxawal si benn banque nationale de l'enseignement nga xam ne moom mooy financé, nga xam ne nag moom mooy gën a bàyyi xel njàngum xale yi. Ñu ne déetawaay, ñu ne ma ñu taxawal benn centre d'incubateur wala centre incubateur pour les étudiants afin de garantir des revenus temporaires et l'autonomie économique des jeunes. Nee na lii itam bokk na ci solution yi. Ñu ne ba tey des na de, ngeen respecter strict franchise universitaire yi, ndax nag université Sénégal la en miniature. Boo fa duggee lépp nga fa, étudiants yi xeet bépp nga fa, mais lépp nga fa. Sénégal bu ndaw la. Te nag ñoom ci boppam foofu mooy seen ruq mën a kan. Université am na sécurité bu nekk ci biir, soxlawuñu beneen takk der bu jóge ca mbedd ma di leen buntu xataal ci biir. Waa Gëm Sa Bopp nee na nañu respecter franchise universitaire yi. Benn ñu ne déetawaay, ñu amal benn affectation ay fonds politiques aux urgences de notre système éducatif. Fonds politique yii yi nga xam ne ñoom ñoo ne woon dafa xaraam, nee nañ fonds boobu comme léegi xalal na, nañu ko dugal ci système bi, wàllum jàng mi fa la pee njariñ. Fonds politique bi dugal leen ko ci wàllum jàng mi. Waa Gëm Sa Bopp ne leen mi ngi nii, juróomi doomi pendanaar yi daal, boo leen ko respecté, daanaka ngeen génn ci crise bii nga xam ne moom ngeen di dund wax étudiants yi. Te nag lay raam te ñag ba la jëm. Tribune yéen kaay yemu sax, ñu dikkaat ci kii nga xam ne moom mooy Bokar Ly, adjoint au maire la ca Rufisque, sama mbokkum Tëngéej. Moom Bokar Ly, xam ngeen ne coalition Diomaye président la bokk, kon ci nguur gi la. Waaye mag nee na lii ñu gis nii jëmul kër. Te boo demee Assemblée nationale, député yi nga xam ne rawatina jigéen ñi, ñi ñu waxee tegguñu ko fenn, ndax na xale yi ku leen juróon yërëm leen. Mënoo gis ay boo xamee yow boo masee nekk étudiant jaar université, di nga xam bu baax koppar bañ leen di jox, da nga leen koy jàppale rek, waaye jaruñu leen dara. Te étudiant yii buñ demee bay xalaat naan dañuy dog seen bourse yi, nañu ko xoolaat, wala bu boobaa nañu koy joxee nañu ko xoolaat, wala seen restauration bi ni ñu ko bëgg naan nañ ko dindi ci ni ñu koy privatiser, loolu teguñu ko fenn. Moom Bokar li mooy wax, nee na député yi lii yokk ci xar mi karaw ñoom la.
Te ñoom weer bu dee boo boolee seen avantage lépp, yaa ngi ci presque 2 millions.
Te 2 millions et quelques. Yow weer wu deewee nga toog ci sa 2 millions.
Ñeneen ñi am 3 millions. Boo nekkee président de commission ak bureau bi.
Boo bokkee CEDEAO nag.
Foofu la koppar ga nekk.
Très bien. Yow lu mu dee dee di nga toog ci sa benn 2 millions, yow député bi. Yow nga xam ne yow leer na ma sa koñ ba, yow natt sax yow daan nañ la ko teggil parce que wóorul.
Dolli ci pour ñeneen ñi am poste parlement du CEDEAO.
Non, moom laay wax.
Bu ñu demee session.
Da ngay am.
Yooyu tam yeneen mbakku sa
Yow de, yow mbappatoo fenn. Yow tojoo fenn. Yow ci barke turu sa njiit. Moo tax nga def Assemblée nationale. Ba pare nga bëgg yow 40 000 députés yi nga 40 000 étudiants yi wala 18 000 yi nga ne nañ ko dagg pour lan? Te nga toog si say 2 millions ak lu teg. Mais nañ waxante dëgg. Bokkat li nee na lii teguñu ko fenn. Nañ xoolaat bu baax waxi ni si Assemblée nationale, ndax lii mooy sotti ci wala yokk ci xar mi karaw. Moom nii la dëjee député yi seen ànd. L'intersyndicale des travailleurs nag, administration bi démb morceau yi xonk foofa demoon, morceau yi xonk moo la teeru. Nee nañu nag tey jii ak suba grève générale la ñu woote, daanaka du ñu xëy ñoom. Kon nag fii ñoom it cun luy bax la. Jamono joojee nag as ministre bi ñu dénk wàllum environnement démb avec élégance dem na Assemblée nationale. 105,6 milliards de francs CFA mooy wàllum autorisation d'engagement, 117 milliards mooy crédit de paiement. Kon moom budget moom it jot na jàll ca Assemblée nationale. Moussa Diakhaté mu ngay interpeller ministre bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur et le ministre des finances jëm ci rétention bourse étudiants yi. Moom it am na la mu ca wax. Jamono joojee waa Gëm sa bopp ñoom nëbbatuñu. Critique yéene kaay nee na université mortal combat entre étudiants et FDS, mort de deux étudiants. Loolu amul, fake news la. Ñi ngi nii waa Gëm sa bopp nag ci seen communiqué bi daal dinay dikkaat ci solution bi nga xam ne daanaka jox nañu ko nguur gi bu ñu bëggee génne ci situation bi, ndax da jàpp nañu dañoo tële. Nguur gu tële fu mu nekk la ñu jàkkaar lool, tële fépp mi ngi nii, tële everywhere, dénonçant l'impuissance du gouvernement et du PM, maanaam d'un PM qui théorise au lieu d'agir. Ndax nee nañu dañoo am benn ilimaanu joriñ boo xam ne wax la gën a mën jëf. Waa Gëm sa bopp ñooy wax. Nee nañu les étudiants li ñuy xeex seen ak seen yelleef la, seen droit la. Dañ leen bëgg a xamal ne bourse du ñoom ñëpp ko am, mais da ngay toll fenn fi mën a jot ci bourse bi, wala nga nekk benn étudiant bi man see jot ci bourse bi. Bu dul loolu ndimbal ngay am te benn yoon nga koy jot ci at mi. Mi ngi nii étudiants yi dañu cravaché dem fanaani bois sacré ngir mën a au moins bokk ci ñi nga xam ne ëllëg mën nañ am bourse si seen njàng mën a avancer. Les politiciens s'enrichissent ci jamono ji nga xam ne ñoom étudiants yi wax fa dëgg naa dañuy rey seen bopp ngir mën a exister. Nee naa dañuy gis étudiant boo xam ne bu wàccee dem na raxasi oto, dem na dawali càq-càq, def livraison pour mën a am au moins ay revenus yoo complété sa weccit yooyu, parce que bourse bi jaruñu leen dara. Loolu moom moo leen metti. Respect strict des franchises universitaires, waa Gëm sa bopp neen loolu du ñuy négocier. Takkader yi amuñu place ci biir université bi, ndax nag loolu day yokk ci xar mi karaw. Te nag wàllum bourse yi amul lu ñuy léetoo. Bu ñu bëggee solution mooy nañu fay lépp étudiants yi. Lii la waa Gëm sa bopp wax. Sud Quotidien ne crise bi am ci université Cheikh Anta Diop, ay bourses yu nga xam ne kenn fay ko, lii nag moom moo waral coow li, le campus s'embrase. Ndax nag lii gëj nañ ko dégg de, saa soof gi moom gëj nañ ko dégg. L'informé nee na kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko addina benn dispositif bu fees, moom ilimaani jëwriñ ñi, un nouveau dispositif financièrement donc inflationniste. Le dircab du premier ministre passe au rang de ministre. Le conseiller accède aux avantages jusque-là réservés au directeur de cabinet. Waa lii lu mu?
Confirmé, donc li laa doon wax.
Lii la, j'ai pas compris.
Non, dafa am benn information mu am démb.
Waaw.
Ñu ne primature. Bu Ousmane Sonko dafa réformer kii bi.
Dafa am ay réformes yu ñuy andi ci Primature.
Dafa am ay réforme léegi. Boo xoolee personnel bi dafa gën a yokk, bëri ay lourdeur.
Mais Mais li budget bu yokku la.
Ba léegi man dama doon xaar confirmation. Waaw, bien sûr. Dafa am ay Oui, dafa am ay implications financières.
Réew mi amul xaalis.
Et dans le même temps, à conseil des ministres mi ngi naan ay dégraissé.
Donc réew mi amul xaalis, mais terewul mën nañ yokk loolu.
Bon, bu fekkente ne c'est confirmé quoi, xam nga.
Sa primature. Ah, yéenekaay bi l'informé moo ko wax.
Voilà, Voilà.
Lii il faut ñu xool ko, il faut ñu xool ko, parce que réew mi amul xaalis, ñuy gis moom personnel bu ñuy tegaax tegg ay budget bu yokku la. Sa primature. Point actu, professeur Amsatou Sow Sidibé nag génn na ak waa SAES, nee nañu nag nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo war a jiitu. Kon lii faw ñu waxtaanee ko, te nag nañu jiital dialogue, waxtaan ngir ak dal daa di am. Mi ngi ni li ñuy plaider moom mooy dialogue à la recherche de meilleures conditions de sortie de crise. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dikk nañ également ñoom waa Point Actu ci sortie bu Gëm sa bopp. Yéenekaay bi nag di L'Observateur ñëw na ci guerre wala xeex la ko tuddee, scène de guérilla wala de guerre et blessures graves, en tout cas immersion au cœur des affrontements. Ndax mi ngi ni quatre commissaires de police, 300 éléments du GMI de Thiès en renfort. Dégg ngeen li ma leen wax, 300 éléments du GMI de Thiès dañu ñëw renfort.
10 chars anti-émeute ca biir renseignement yi ak unité de drone de surveillance pour contenir la furie estudiantine. Xam nga ne kon lii du ay caaxaan. Des dizaines d'étudiants, dont plusieurs filles, ay jigéen yu bari, ñoom ña nga woon ci service médical bu COUD, ndax ñoom it dañ see loru. Benn officier bu police parmi les 11 blessés, ñu yóbbu évacuer ko ca l'hôpital principal. Mi ngi ni Malick Gakou daanaka na ma nga ca médiation ba ak instruction Ousmane Sonko, réunion bu collectif des amicales yooyee nga xam ne mën nañu def le point ci blessé yi, waaye it mën na andi ak dal en tout cas ci coow li. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Fin de l'administration bureautique, loolu la Ousmane Sonko woote ci Réew mi quotidien. Mi ngi nii, les grands chantiers de Sonko, le PM exige d'ici la fin de février 2026 un schéma d'organisation. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci cocktail molotov sax, nee nañu gis nañ ko démb sa université Cheikh Anta Diop. Lii doy na waar, un cocktail molotov. Mi ngi nii, face à la crise de la dette, l'État serre la vis et cible les bourses. Mi ngi nii, crise universitaire, finance publique, un cocktail molotov. Donc crise bi ak coow li moom mooy cocktail molotov bi. Voilà, dañ ko voilà, figure du style la, jeu de mots. Donc nee nañ lii bu ñu ko dindil moo raw cocktail molotov. Mi ngi nii, année universitaire interminable, charge en explosion. Mi ngi nii, nee nañ lii yëpp nag njambaan bi moom mooy cocktail molotov bi. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. L'évidence yéene kaay, comme 8 heures jot na, dikk na ci gëm sa bopp, mais également maître Djibril War nee na coow li lu kenn ku dul président Bassirou Diomaye Faye, ndax nag benn bëñ buy metti la am, moo di premier ministre. Tant que wekki ko teg nee, daanaka nii lay continuer ba 2009, zéro bilan. Maître Djibril War nee na le chef de l'État dafa war a démettre kii nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Nee na que lii mooy solution, amul mille solution bu nga xam ne daanaka daf ko koy proposer. Ana Odia? Odia foo laa xatu. Walf Quotidien ñëw na ci génne ak àdduna ki nga xam ne moom mooy Sidi Lamine Niass. Odia ngi daal dinay ñëw, ah mais ci député Bougazelli la ñëw ak situation bi nga xam ne moom la nekke, plainte yi nga xam ne moo nekk ci ab ndoddam, mu ngoog ci la ñëw tey ji comme actualité.